Jafe-jafe ndoxum Touba, état bu Sénégal di gën a wéyal taxawaayam ànd ko mairie bu Touba ci njiitul maire Abdou Lahad Ka. Tey nag délégation bu takk bàyyi ko fii ci maire bi ci commission bi nga xam ne mooy wàllu ndox mi, Serigne Moussa Moussa jiite ko, feggoo ak Morlo Alla Niang Madické Dieng. Waaye tamit ki nga xamante ne moo nekkal OFOR di Bamba ànd tamit ak techniciens yi ñu fas yéenee saytu barab bi nga xamante ne moom lañu fas yéenee samp forage boobu foofu ci Bobarine. Bi ñu essayé nag, ki nga xamante ne moo di Serigne Mbaye Sall moo teeru délégation bi ànd ak ñoom ñëw fii ngir ñu xool fi ñu ko war a def. Mu mel nag fii ci Bobarine nag am na jafe-jafe ndox mu metti lool, waaye dañ ci dellu ki nga xam ne moo di Xaadim Sall ci kàddu Serigne Mbaye Sall.
Di yëkkati kàddu ci turu sunu kilifa Alaaji Mbaye Sall, muy yëkkati kàddu ci turu njabootuk Sëriñ Gumba Sall, tekki ne ca bopp ba di Sëriñ Aliou Sall. Mboolem waa Thialène nag tey ñu am mbégte mu rëy ci xiiwal gi nga xam ne dafa ñëw Touba Bobareel, bàyyi ko ci kilifa gi, ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk commune bi, ànd ak ñi nga xam ne ñoo yore ndox mi ci région bi, ànd ak ñi yor Maawu Rahmati, ñu ñëw Touba Bobareel ngir war ñoo defal ab forage. Muy yitte joo xam ne dafa yàgg lool Bobareel, ñu yitte woo woon ko, te it suñu borom mel ne daf koy doog a sottal. Kilifa yi it amoon ci yéene lool. Di sant bu baax ci turu Baye Mbaye Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di sant it jëwrinam ji Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne ci barkeeb jéegoom yi mu fi ñëwoon jàpp nañ ne moo tàmbali di sotti ko ci Touba Bobareel, di ko ñaanal mu yàgg fi te dajee ngërëmal sëriñ bi. Baye Mbaye Sall wax ne dafa am mbégte, waaye waa dëkk bi ñëpp dañoo am mbégte tey, ndax Bobareel ku ko xam xam ne li fi nekk ci population, barka demb bi ñuy recensé moustiquaires yi ñu dem ci lu tollook 21 000 personnes yoo xam ne ñi ngi yeewoo ci Touba Bobareel. Ñu ne tey benn tiwo ndox rek moo jóge ci biir dëkk ba dugg si fi. Ñàkk ndox googu sonaloon nit ñi, jaaxaloon leen lool, te jàpp ñu woon ne sax dina saafara ci jamono ji, ndax xam nañ ne ñàkk ndox bi dëkk bi yëpp la. Kon bu suñ borom dogalee Bobareel am tawfeex ju toll ni, ñu am xéewal gu toll nii, kilifa yi ñëw dikk ngir tàmbali liggéey bi, Baye Mbaye nee na loolu ak cant la goo xam ne cantug waa Thialène ya, cantug mbokki waa kër Sëñ Magumba Sall lañ, waaye sant cantug nag ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen suufu maam fekk si Serigne Touba te Yàlla def ñu dëkkee Touba Bobareel, ñoom ñëpp sant nañ ci. Di sant bu baax a baax monsieur le maire Abdou Lahad Ka, di sant bu baax a baax kilifa yi mu yabal muy sëñ Moustapha Moussa ak ñi mu àndal ci délégation bi ñëpp, ñu fas yéene tàmbali liggéey bi. Di wax rek ne Baye Mbaye wax na ne moom daal xolam sedd na, xolu kilifa yi sedd nañu. Xanaa di wax rek ne ñi yore liggéey bi nañu baral, ndax ku xiif moom ku koy toggal da ngay gémmu taal ba. Te waa dëkk bi toll nañ foo xam ne ci ñàkkum ndox ak metti ak jafe-jafe yoo xam ne yi Baye Mbaye dafa doon nit ku mën a toog di wax ci ay rajo, waaye ko doon dégg nañ ko bu yàgg. Waaye nag lam doon muñ ba tey jii kilifa yi xam nañ ne fi mu toll ak lim jiite ba tax na jàppale nañ ko ba tey saafara soosu jafe-jafe yooyu tey taxaw nañ ngir saafaral ko ko ngir jàppale ko ci. Kon Baye Mbaye nee na xolam sedd na guy, xolu kilifa yi seen xol sedd na guy. Yal na suñu borom dogal liggéey bi ñu tàmbali ko ci bismillaahi rahmaani rahiim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te ñu daje ceeg ngërëmal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ci barkeb Cheikh Magoumba Sall.
Ginnaaw kàddu yooyu tamit xam ngeen ne ñi nga xamante ne ñooy wàllu liggéey boobu nag, ki ko fi nekkal OFOR di Bamba yëg ne ay kàddu yu leeral li waral ñu di forage bi, ndax xam ngeen ni fii kat benn tuyau rek moo fi dugg muy 90, moo tax ñu fas yéene sam forage bi ngir jafe-jafe yëpp ñu mën koo saafara.
Bobareel ñëpp xam na ne ni zone la boo xamante ne ni zone déficitaire lañ ko wax. Loolu loo taxal ñu xam ko, ñu ne kat fii nii yoon la pour ñu def fi forage boo xamante ne ni non seulement dina mën a desservir Bobareel, en même temps aussi desservir yeneen dëkk yi nga xamante ne jege na Bobareel. Effectivement Bobareel ku ne xam na ni dëkk bu mag la, booy xool daanaka benn tuyau moo fi dugg. Loolu ñu dem ba xam ko, xam ne kat dëkk bi fii nii kat mag ñàkk ndox mi xaw na fee tar. Looloo waral ñu ci programme màggal bii nii OFOR ñëw ànd ceeg ñi nga xamante ne moom mooy kilifa yi ñu war a àndal, ñi nga xamante ne kilifa dëkk bi yëpp, sous préfet sëñ Moustapha Moussa ak sëñ Ousmane Gaynde Fatma bi nga xam ne tamit aussi moom mooy représenté sëñ bi Maawu Rahmati Moustapha Dieng, ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom ñu ne kat fii nii bëgg nañ fi def forage. Am na yeneen gox yoo xamante tamit aussi bëgg nañ fa def forage, waaye Bobareel bii tamit aussi daf ci nekk gox boo xamante ne nii taamu nañ ko ci, mu nekk gox bu stratégique boo xamante ne nii dina mën a régler problème mu Bobareel ci ndox d'une manière définitive. Looloo waral ñu ñëw fii nii xool foo xamante ne nii dana baax pour ñu mën fa def forage bi ba nga xamante ne nii ñiy gas forage yi bu ñu ñëwee du ñu am benn jafe-jafe. Bon tamit aussi pour information, ñiy gas forage yi tamit aussi du yàgg dara, semaine prochaine incha allah danañ ñëw. Loolu sànq dama ko ba fàtte woon wax ci jotaayu sànq bi que ne nii danañ ñëw au plus tard mardi, pour ne pas dire lundi, lundi lañ ko calé, mais je sais que ne nii au plus tard dinañ ñëw mardi. Bu ñu ñëwee rek incha allah danañ leen ñëw ñu tàmbalee liggéey bi. Ñun daal suñu objectif mooy bala un mois avant màggal forage yu ñu bëgg a gas ci dëkk bi yëpp noppi, ba nga xamante ne nii màggal gi moom bu ñëwee moom day daal di jaar yoon daal. Loolu daal mooy suñu mbébét.
Ginnaaw kàddu yooyu Serigne Moussa Moussa nekk kàddu turu maire Abdou Lahad Ka ngir ñu xam nag jafe-jafe yi nag waxtu wu nekk ñi ngi ci taxaw, ndax forage yi kat du benn du ñaar, ba dem na ba ñetti forage ñu fas yéene ko sam ci dëkk bu sell bi di Touba ngir gën a taxaw askan wi ngir ndox mën a egsi ci ñoom. Ñu teewlu kàddu yi Serigne Moustapha Moussa.
At mu jot Danañ seet yan programme la ñuy tëral pour waajal màggal gi. Loolu nag OFOR ci turu état bi am luñ fi indi ay forage bii bokk ci ñu jagleel ko muy Boborel. Gis nañ extrémité bi mu am, wante it muy barab boo xam ne nii daanaka li fi dëkk jéggi na dayo. Ca it comme ni ko Bamba waxee rek, daanaka tuyau bi fi duggoon yàgg na. Ca it bañ ko fi def yaakaar na dëkk bi yokk na fi, ñaarte na fi sax boo moytuwul wala mu ñettite fi. Te doyul woon boobu bañ ko fi indi, wante nag luñ doon def rek la pour lu mu gàtt gàtt bu mënta daj ñëpp ñu am fu ñu rootee. Moo tax ñu xalaatoon ne buñ fi indee programme bi, non seulement que dana mën a màndal waa dëkk bi, mais dañ ciy xalaataale it mu yokkuwaat ci biir dëkk bi, ndax daanaka li ngay daw dana bari, wante nag bu ñëwee bu demee rek dana dajeeg yeneen tuyaux yi fi nekkoon, renforcer ko, muy réseau boo xam ne réseau bu am yaatu bu yaatu la.
Mu doon tey jii nag 10 fan ci weeru juin ci atum 2021 di àjjuma, ñu fas yéene tàmbali liggéeyu waajal màggal ngir saafara jafe-jafe ndoxum Touba mi. Ñu àndoon ci délégation bu takk bàyyi ko ci ndigalul maire Abdou Lahad Ka, seen mbokk yi Mor Fall Mbaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi.